Salaamaaleykum mbokk sénégalais yi, salaamaaleykum, di leen nuyu, di leen nuyu, di ziar ñëpp, di ziar ñëpp, di jégalu aussi tamit ndax maa ngi def loo xamante ni mosuma ko def. C'est la première fois man may def genre audio yi, vidéo yi, mais li tax ma di ko def dafa am concernant problème mu Pape Ngom, moom Babacar Ngom bu Sedima, ak sujet bi mu ci doon wax, bu ñuy wax waxi affaire Ndingler yi, ba muy wax di wax ci jaar-jaaram ak ay xeexatam yu demee noonu. Fekkee situation yooyu mu tax la maa wax, mais du woon du ma bëgg, du woon loo xam ne vraiment yéen bëggoon naa ko, ndax vraiment fekk naa ko nag. Wax na 15 ans yi mu dund foofu Malika ci ginnaaw noonu si boori Mbëbës bi. Dama ne woon ci nekkoon naa xale boobu, c'est très jeune, ma ne woon ci daara Malika ji, fa laa jàngee. Mais am benn moment boo xamante ni dama jóge noonu dem jàng ci biir dëkk bi, di jàngi Malika ci école français bi foofu. Période bi ma fay jàngi, quelque temps après doom ji Ablaye dugg école. J'étais pas seul parce que am na yeneen ñaar yoo xam maa ñoom ñoo fa daan ànd dem di jàngi. Mais un certain moment Ablaye bi muy jàng, maa ngi moom dañ daa ànd, maa ko daan yóbbu, ñu ko yóbbu aller ak retour, muy taaw ji, muy taawam moom Ablaye Ngom. Ñu continuer di dem di jàng, dem jàng ba Habib am âge dugg école, ñu koy ma koy yóbbu, ñu dem di jàng ñu ñett. Nde Anta moom muy wax noonu, Anta mu taw bu jigéen boobu bi muy juddu sama kanam juddu, maa ngi fàttaliku ngeen dem ay, maa ngi fàttaliku c'est la première fois sax ma am ñu jox ma laax mu nekk ci benn plateau assiette ni comme ça, ma di ko lekk ni. Waaw, parce que xam nga rek affaire ndongal daara yooyu boo ko dundee nga am benn genre privilège, genre yu mel noonu day mel ni waaw, loolu doo gaaw fàtte. Parce que maa ngi fàttaliku mu naan ndee la bul fàtte, bul fàtte xale bi, bul fàtte Sagna, na nga ko dencal ci affaire yi. La naan demee damaa jóge école ànd ak Ablaye ñëw rek, ma ko ndeel ak li ma la waxoon, joxal joxal jibi, joxal Sagna ñëw na. Mu mel ni comme tey ci man nii ci may wax ci coono Pape Ngom yi ma fekkee, ma fekkee ba muy liggéey foofu ci poulailler boobu mu ne woon poulailler la woon, mu dëkkoon fa, doon fa bay, yoroon fa ay ginaar, poulet de chair ak pondeuse. Waaw, doon bay nag bayu dër, di arrosé, ay arrosoir la yoroon di arrosé. Am na kenn beneen waay ñu fa àndaloon doon liggéey. Kooku surgaam la woon je crois, wala mais xam naa ne daal amoon na complicité bu newoon seen diggante, ay xarit lañ woon. Tur bi laay xaw a fàtte, je ne sais pas, xam nga Ndiawar Ndiassé, genre tur yooyu su ma jumulee. Ñu nekk fa di liggéey. Pape Ngom li mu daan am France moom daka daan, li mu daan récolté yooyu da daan jaay di fili fili comme tey ci maanaam muy ay carotte, soble, haricot, persil. Bayu dër la bay, dafa bay. Pape Ngom dafa liggéey. Bi mu jógee ci loolu doon defar ay poulet de chair. Poulet yi bu ñu daan ñëw, moom bu ko daan commandé étant poussin, da ko daan commandé mu jógee en France, par vol la daan ñëwee. Poulet yooyu bu mosaane agsi ay heure, ay guddi la agsi, ay mën na fi ñëw avion, mën na fi agsi ay 3 heures du matin, mu ñëw dem jëli cuuj yi indi ko. Mi ngi mel comme tey ci man nii. Même ginaar yi bu ko daan defar, fajar lay yow di ko defar. Maa ngi fàttaliku bëri ko la daan teg, taal ay matt xam ko di si dugal ginaar yi, parce que foofu pour nga suqi ko, foog nga dugal ginaar yi, di ko suqi à la main, traité ko, defar ko mu baax, enveloppé ko, yóbbu ko fili fili. Ba muy liggéey sa dafa yàgg, dafa liggéey. Gis nga ki mu daan liggéeyoon mooy ki may wax noonu, seen tool bi Pape Ngom ay arrosoir la woon yor, kooku di jukki ci teen bi di sotti ci biir mbalka bi, moom Pape Ngom muy kii tànk dem di arrosé ji, wala muy def noonu li waaj doon def, kee di arrosé ji. Mu nekk lu ma fekkee. Il a travaillé toute sa vie. Problème ñaari néegam yooyu mu wax noonu, c'est vrai, man dama ko fekkee nag ci wetam di fekkee, xale du fàtte.
Nga néegam boobu amoon na lal li ñuy wax lal diima, nga xam ne lalu ressort la woon ak pajaas, moom la amoon foofu ci néegam. Su ma jumulee lal bi sax amul woon tànk, ay briques la demoon tegoon ci digg, ci ñaari côté yi, ci quatre côté yi, mu nekk pied tànk kii. Mu amoon néeg ma Pape Ngom ay fel xaw na ko rey, fel xaw na ko rey. Néegam ay fel nii la ci daan toog, kenn du toog ci suuf, boo toogee suuf xaw a dee. Mu amoon benn trait noir et blanc, bëggoon na football, ku bëggoon football la, am télé noir et blanc, daan ko alimenté ak batterie oto yii, moom la alimenté di seetaan ay football. Dama ko côtoyé, fekkee coono yi mu day wax yëpp. Gis nga même sa femme la Ndeela bi muy wax ni Ndeela dafay daan lang 404 mbaar, temps boobu diggante Malika ak foofu 404 mbaar moo fa daan daw, wala super wala auto bagage yi daan dem nootoo di jëli ay ndugg ak yooyu, ay rek kii li ñu récolté foofu. Ku daan dem 404 mbaar yi daan fees, dañ daan langaamu nii, parce que Malika Kër Massar oto daaw fu gaaw a dem, bu oto rombee tey balaa rombaat bu comprendre. Dafa liggéey dundam, xamul coono boo xamante ni coono doomu aadama la koy teg, déedéet. Coono bi mu xam mooy coono liggéey def ci boppam, di sonal doomu aadama. Man xamuma ko woon loolu, Pape Ngom xamuma ci moom loolu. Man presque doom laa woon ci moom, parce que man maa newoon ci wetam. Bu ma musaan jógee jàng ba wàcc ñëw, xam ko amuñu benn liberté bi, dama daan sàcc di gaaw daw di dem ci moom. Mu nekk àll bu yaatu ci ginnaawam, wala benn côté bi dex gi féete woon ko foofu noonu. Ah, lu ne nga daan gis, façon kii bu ne nga daan gis muy dox ci suuf. Boobu jamono du léegi. Ah, à 83, 85, je m'en souviens, sama CEP, Pam Ngom moo ma njëkk a may 100, parce que dafa ne woon naa ma boo amee CEP boo ñëwee naa la neexal. Keroog bi ñu ma indi sama CEP fekk may añ, bu ko jëlee damaa daw daara ñëw ba ci moom, nuyu ma ko, damaa ñëw rek ne ko sama am naa CEP, mi ngi nii. Mu yëkkati ma, taf ma ci kawam. Ku bëgg ku jàng la, ku bëgg ku am xam-xam la. May ma nii 100 na ma waaw, da ngaa fekk tey aw ma xaalis. Waaw, Pape liggéey laa xam ci moom. Waaw, xaw ma ci moom toroxal doomu aadama. Lii may wax nag, peut-être du ma maa ngi koy wax, dina am ñoo xamante ni dañ ko gisee neneen parce que xamuñu, dañuy dégg rek. Man problème Ndingler bi xamu ci dara, mais xam naa nit ki. Mais je vois bien que Pape bu fekkoon tey jii xamoon na ni coow li dana ci am, Pape du ci dugg, du nit kooku. Liggéey la xam, te man xam naa ni fii coow li yegg si nii, après liggéey bi nga xam moom la sumb nii, def ko ngir doomi sénégalais yi, du suñu réew la ko def. Mbuumu jaam dafay war a jóg, mbuumu jaam nga fi des ba tey. Jël suñu réew mi, jël suñu suuf yi, suñu lépp di ko jox ñoo xam ne bitim réew lañu jógee, te am nañ ñoo xam ne ñu ngi dugg nekk fii ci réew mi, am kattan bi, am xam-xam bi, am koom-koom gi, mën ko cee def ci suuf si te xajaluñ leen ci. Sénégalais jug war a ñëw def dara. Je ne dis pas que dafa war a dem jël suufu jàmbur, non, non, waxuma loolu. New ma mu jël suufu waa Ndingler, déedéet, je ne dis pas ça. Waaw, mais sénégalais dafa war a jàppale morom Sénégal, mais malheureusement loolu mooy suñu problème ñun. Dañuy sawar jël jëfi jàmbur, di ci sawar di ci dee, jël doomi aadama yi nga xam fi ne ñu Sénégal yi nga xam ne fii la esclavage jaare sonal ñu ba tey, ñu war ko fay jëlee, ñu war ko fay jëlee, ñu ko fi bàyyiwaat ba tey boobu jaam nga ci reste réew mi. Gis ñu jógee fële ñëw tibbali suñu àllu réew di ko yóbbu, muy jaar suñu suuf tànk ak suñu bakkan di dem, te mënuñ ci dara. Ndax lan? Sàggan ak soxor. Dama jàpp ne sax loolu la quoi. Sénégal, Pape Ngom dundam yëpp du ko liggéey, dafa liggéey dundam yëpp. Ndeela ma maa ngi jégalu ci li may wax. Ndeela bi ko Pape di takk muy ñëw foofu ñu sëy si boobu, Ndeela dafa bàyyi jàngam pour ñëw sëy si. Ci la ma xam, jàngam da ko arrêté, ñëw nekk foofu sëy si. Nekkoon nag jigéen waroon na ma toll ci jamonoom defi ko, doxi ko, mu ñëw si nekk ci àll boobu nga xam ne kuñ fa indi doo fa toog. Pape Ngom dafa sëy, dafa liggéey liggéeyam. Waaw, kon donc nañ jàppalante te bàyyi ko nii mu wax ni ñi ngi waxtaan wut ay solution. Waaw, ñu bàyyi leen ak sa xalaatam. Man j'en suis certain jugul pour léser kenn, te am na nu muy demee bu waxtaan ak ñooñu ba ñu déggoo ci kàddu ñooñu, dinañ xam lan moo waral liggéey bi nga xam moom la sumb ci àdduna.
Adduna bi ci mbay la dox fi mu ne nii. Ñi am ñëpp, ñu réew yu jàll yëpp ci mbay lañ dox ak élevage. Ah, Pape Ngom damaa fekkee bagage sam, même Caritas foofu noonu muy wax léegi, dégg naa ko ci vidéo muy wax waxi église bi. Je m'en souviens, dañ daan liggéey, da daan liggéey ba ay boor 18 heures nangam yooyu, bu paree ci li muy def. Pape Ngom, xoolal, dafa dund coono. Pape Ngom, man benn pàncaa jiin laa ko xamee woon. Yàlla seet na li may wax caaxaan. Benn pàncaa jiin laa ko xamee woon, mu ko daan sol, moom la am toute la journée, moom la daan sol, moom lay liggéey bu pare, moom lay demee entraînement, yor bal di football, di dugg bulee, di daw, di bugg ba tey mu yegg ci Caritas foofu noonu, mooy fi mu njëkk am sédiment bi. Maa ngi juum sax parce que foofu moom mooy après yeneen yi ma am, mais fi mu njëkk am moom Pape Ngom, moom actionnaire la woon ci li ma xamoon bu njëkk, service avicole bi newoon Malika. Un certain moment ma gis mu bu bàyyi créé fi boppam. Li mu njëkk ubbi comme sédiment, benn kii la bu nekk foofu ci boori terminus Malika bi, fa la njëkk a def sédiment. Ki ko njëkk a defal logo boobu, Malick Pouy la tuddoon. Donc des na cuujeeg nen yi foofu. Je m'en souviens comme bonjour, comme nii, comme tey ci man. Foofu la débuté képp carrière am, mi ngi ko débuté ci foofu ci boori terminus bi, dafa defar kii pour affaire pour ginaar yi ak aliments yi. Ah, nañ jàppale ñi war a dem. Moom dafa war dafa dem, moom esprit bourgeois yooyu dund ko, liggéey la xam, nañ ko jàppale. Bu ngeen gisee sa conférence par exemple ni mu taxawee di wax nii, nga xam ne kii gëmul loolu. Moom li mu xam mooy nit ko simple. Moo na fi yow taxaw di rouler ay air comme tout le monde, parce que il a am na xaalis. Moo na fa taxaw di rouler ay air, di wax lu kaw, te parce que ku wax mu wax la. Ah, du mujj fenn, mais day wax te li muy wax yëpp, ku ko déglu di ko xool xam ne kii li muy wax waxi nit la, te waxi gor lay wax. Waaw, dugguma ci nag, dugguma ci dara, maa ngi jégalu bu kenn déggee neneen, mais nañu xool nit ki ak lan mooy mébétam. Ngeen baal ma ci nu sujet bi parce que dugg naa xaw a sori tuuti. Ah, mais c'était juste pour def benn témoignage ci li ma fekkee ci dundam ak li mu gëm moom, ni li muy wax ni loolu la gëm, loolu mooy dëgg ci moom. Man xam naa ke ma Pape Ngom, xam naa ko bu baax. Ndella 404 mbaar boobu ñuy wax noonu, Ndella ci 404 mbaar la jàngee dawal oto. Pape Ngom 404 mbaar la njëkk am. Ah, 404 mbaar la njëkk am. Ba mu fa jógee mu am benn 104. Ndella ci 404 mbaar boobu la jàngee dawal. Surga Pape Ngom boobu ma la wax noonu moo ko jàngal dawal. Ak Pape Ngom gën ko yokk, perfectionné ko. Comme tey mu ngi mel comme tey ci man. Ah, na leen ko jàng, na leen jàppale ñu war a dem, na leen jàppale suñu bopp, jàppale Sénégalais yi ñu mën a dem. Wasalaam, maa ngi jégalu bu baax.